Abdoulaye Bop yalmbed nafio.
Jërëjëf El Hadji Mouhamadou Biteye, maxey meen.
A ñaaƴa.
A ñaaƴa a paax.
A paax a paax.
A paax a paax.
Alhamdulilah, kon ko sant Yàlla rek.
A ñaaƴa a paax de.
Sant Yàlla rek.
Alhamdulilah.
Pour la première fois Famara commencé wul jox Adama Ndiaye. Bi yoon moom Famara continuer na ak ñun. Bu njëkk ba da daan commencé, Adama tardé ñëw, Famara jug jox ko, mais Famara tey kontaan naa ci yow, bu ko jox dara. Bàyyil ñu continuer, Adama taa tardé tey.
Loolu relais la may fàttali, relais. Waaw, course relais.
Relais la lay fàttali.
Course relais yooyu.
Ayca Abdoulaye, yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëy doo tey ji, bisimilah.
Dal leen ak jàmm. Yéenekaay yi ba léegi ñu ngi fësal juunoo gi am ci diggante njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am, jaare ko ci coalition Diomaye Président. Walf Quotidien, yëf yi fa mu yegg sori na lool, juunoo gaa ngi fës ci boppu état bu Sénégal, ba tax na waa Pastef àdduna ci jaare ko ci Ayib Daffé, njiital groupe parlementaire Pastef, xam le ne yii bu buggee wéy, bu ñu deful ndànk, Pastef mun naa demal boppam ci élection locale yi ñuy waajal. Abass Fall, maire bu Dakar, jàpp ne tey jii la war mooy Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew mi, na taxali kook Aminata Touré, ndax lam cay am ci tamit ci lu ko mun a defar la koy lam koy yàqal moo ëpp lool. Bu ñu sukkandikoo ci Abass Fall mi gis ne Mimi Touré dafa ñëw pour féewale Pastef ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal coalition Diomaye Président, Aminata Touré mi ngi ci joxoñ baaraamu tuuma ne dafa bëgg a féewale mouvance présidentielle bi. Bu ñu sukkandikoo ci Ayib Daffé mi ko joxoñ baaraamu tuuma, xamle ne dafa bëgg a recycler, maanaam jël ñawoon ca APR dugal leen ci bile coalition Diomaye Président, te li ni mel àndul benn yoon ci rupture ga projet Pastef doon sàkku ba léegi. Ayib Daffé xam le nu yàqu tey ci géew politique Pastef du kenn ku dul Mimi Touré mi ne ci wetu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéen kabi di Le Quotidien, mim réew Sénégal kan moo ko war a jiite ci waxtu wi le, ndax ci jamono ji kii di président de la République absent, premier ministre am absent. Yéen cabinet réew mi wéet na lool, ndax ñaar ñi le kenn ku ne newul ci réewum Sénégal ci jamono ji, ñoom ñaar yëpp a tukki. Njiitu réew mi ma nga ca Luanda, ki nga xam ne mooy premier ministre tamit am na tukki. Yéen cabinet kan mooy ji gérer réew mi ci jamono ji bi nga xamante ne premier ministre néew fi, président itamit néew fi? Loole nag jur jaaxle lool ci yéen cabinet di Laas ne yëf yi dafa jaaxal ñu bëree bëri, ndax Sonko jet privé am la jël jëm ca Émirats Arabia. Waaye nag bokk na ci El Malick Ndiaye xam le ne koppar la fa wuti ngir suqali koomu Sénégal, wute lool ak ñeneen ci waa Pastef xam le ne dafa dem umra ci. Ñeneen itamit xam le ne tey déplacement gamu def ci lu kenn yeggut moom premier ministre, loolee sax jotuñu ko fësal ca primature gamu newoon, communication ga ca war amu ci, doon lu jaaxal lool. Yéen kaabi di Las, Alioune Tine ay kàddoom ci Las mu ngi artu di dànkaf waa Pastef nañu bàyyi di xas njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Mu ngi ci yéen kaabi di Las. Yéen kaabi di Solo Quotidien di ñu dégtal Ousmane Sonko nganam gàkk na mbir ya demee, bokk na ci la ca Madiambal Diagne wax ak ni Ousmane Sonko tukkee ca bitim réew, ne la ko sabab bokk na ci premier ministre dafa dem ca Abu Dhabi ngir wuti koom, fexe ba itamit xool ay entreprise ak ay homme d'affaires yu mun a soobu ci suqali koomub Sénégal. Noonu la ko Solo Quotidien fësale. Yéen kabi di Libération ne jafe-jafe gi am ci politiku état bi, maanaam crise au sommet de l'état, foo ko natt weesu na ko. Abass Fall wax na ñaawlu doxalinu Mimi Touré. Bokk na ci Ayib Daffé itamit xam le ne audience ba ca palais la ca tukkee yépp daanaka Pastef fa mu tegoon tànkam teggu ko. La leen ñor mooy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye fexe ba dellu soit ci rang bi, fexe ba dellu soit ci Pastef. La leen ñor bokk na ci Ousmane Sonko doon président ci élection présidentielle yu 2029, ne daan ci béy seen waar. La ko jiitu sax mooy élection locale yi, Pastef mun naa demal boppam. Maître Moussa Diop moom dem na wutali coalition Diomaye Président. Fàttali ne tera meeting bi Ousmane Sonko jotoon amal ca stade Léopold Sédar Senghor, lenn rek la wone, moo di ne chantage la woon gu muy def ci ndoddu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Maître Moussa Diop moo ni waxee. Yéene cabinet Diomaye jot nañ ko gàttandu ca Angola. Ay jegeñaale Ousmane Sonko ci t-shirt ya ñu soloon fësal nañu seen jàppale jëm ci premier ministre bu Sénégal. Mu ngi ci yéene cabinet di Libération. Yéene cabinet di Source A te moo ne de moo xam njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko, ñoom ñaar kenn yeewul Ci réew mi ña nga ca bitim réew te moo ne de kan moo war a mun a saytu réew mi ci jamono ji, mooy laaj bi sampu ci Source A. Source A xëy fësal ay kàddu Massamba Diouf, bokk ci Pastef ca Njagañaaw, xamle ne li xew ci juunoo gi am wala boog tàmbale am ci diggante njiitu réew mi ak premier ministre am, dara waralu ko lu dul élection présidentielle yu 2029 mi ñu teg ci penc mi di ci waxtaan te jotagul. Yéen kaa bi di yor yor gi xëy duñu xam ne Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew mi, ne mooy homme fort système bi la ñu xeexoon ba jëlee ko fi. Loole njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jot na ko dellu soit ci jamono ji ci réew mi, mooy système ba woon ca nguurug Macky Sall. Loole la Bassirou di doxal, moom njiitu réew mi, bu ñu sukkandikoo ci yor yor bi. Yéen kaa bi di Walf Quotidien xëy dikkaat ak ñun ci wàllu fiscalité bi, xëy ci dalal économiste bi di Thiemokho Diop. Dikkaat na xam le ne daanaka pression fiscale bi nguur gi teg ci yenn ci entreprise yi, bu ñu deful ndànk mun naa dem sax ba dootul am benn entreprise gu muy teg fisc bi, ndax dootul gis benn entreprise, dañu faf nërmeelu. Mu ngi ci dànkaafu nguur gi ci bile doxalin. Yéen kaabi di Turbine xëyee dépense yi ñu feeñ, dépense yi feeñ ci rapport budgétaire trimestriel, gannaaw 8 milliards yu ñu ne daanaka dañ ko jébal Bakel ngir mun leen caa jàppale. Touba moom di sàkku ci wàllu projet assainissement bi ñu ne xayma nañ ci lu ëpp 7 milliards. Ana fan la féete? Mamadou Diène Gaye di général moom lañ koy wooye, mu ngi bëgg a xam yooyu de milliards fan la féete ca Touba, ndax feeñagu fa. Yéen kaabi di L'info xëy duñu dégtal li feeñ ci wàllu ceeb gi. Daanaka ceeb gi ñu bay fii ci réew mi tàmbale naa doon or ci Ndakaaru. Ñu bari ci askan ñu ngi koy jëfandikoo ndax dafa baax ci wàllu wér-gu-yaram. Yéen kaabi moo ñu ko yëggee. L'info xëy duñu dégtal Sadio Mané mi nga xamante ne ci xayma dugal na lu toll ci 300 but ci carrière am. Yéen kaabi moo ñu ko yëggee. La xew ca États-Unis doon lu yéeme lool. Ñaari doomu Sénégal ñoo fa def lu yéeme. Yéen kaabi ne Fallu lay wuyoo, 20 at la am. Dañ ko faat. Cousin di Babacar toll ci 22 at, moo ko dóor balu pistolet ba Fallu jaare fa faatu. Yéen cabinet xulo ca la mbir ya tàmbale ak coow la jëm kaw jëm suuf. Babacar faat Fallu ci anam yu doy waar, doon lu jur coow ci jamono ji foofee ca États-Unis ci diggante ñaari doomu Sénégal. Mu ngi ci yéen cabinet di L'info. Tënk la woon ci xeetu yéen kaay dan ci dikkat El Hadji Mouhamadou Biteye.
Touré andil leen café Sifaawu Joni Joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, coli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Joni Joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram. Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tax nekk ci biir.
Li ma ci gën a neex mooy Sifaawu Joni Joni andil na leen lu ñëpp doon wër, lu ñëpp soxla, mooy céréale magique Sifaawu Joni Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine, un produit 100% bio naturel. Sifaawu Joni Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may, baax ci góor ak ci jigéen. Yow mi góor, da lay may cawarte, renforcer say muscles, yokk sa endurance. Pour yéen mi jigéen, da lay jox lu ñu naan développement des hanches, jox la forme bu mucc ayib. Kon céréale magique Sifaawu Joni Joni bii moo jara wër.
Ousmane.